Ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Ibrahima Khalil Lo doon ab waratekat nekkee foofu ci diwaanu Ngabou, di ab village bu nekkee foofu ci diwaanu Mbàkke. Jamono ji nag mu mel ni daal dafa génn ci dëkk boobee ngir kaaraangeem, ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu rek ba ñu bëri daal jàppee ko lu tegginewul jëmle ko ci kilifa googu di Cheikh Ahmadou Bamba, ba ji di waa daayira Xuddamul Xadim fas yéene ko woon ak ji. Mu mel ni nag jamono yi ñu toll kenn xamul fu mu nekk, moom Ibrahima Khalil Lo. Ci noonee nag gendarmerie bu Touba daal di jot ndigal ngir sécuriser fépp foo xam ne daal kilifa gi leen jot nañ ni rek mën nañ ko fa fekk. Ñoo am yaakaar ne daal moom waaraatekat bi lee dafa rek génn dëkk boobu di Ngaabu ngir kaaraangeem. Suñu ay naataangoon nag jéem nañu dem ca internat bi nga xam ne yor na ko ca dëkk boobee, waaye daal teguñu ko bët benn yoon. Foofee ca dëkk boobee nag di Ngaabu, GIGN ak waa NGI bu Mbaaw ñu nga fa ngir renforcer rek sécurité dëkk ba. Jamono ji nag ñu nga baare yoon wa sax ba daal ñi di waa Xuddamul Xadim duñu mën a jàll benn yoon. Li nga xamante ne nag jamono ji moom la waa dëkk bile di Ngaabu laaj nag mooy ki nga xamante ne moo di waaraatekat bile di Ibrahima Khalil Lo, fan la war a nekk.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey la.